Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu aw karramallahu wajhahu nee na sax na ci xibaar yi ne garabi àjjana ci xaalis la leen sunu boroom subhaanahu wa taala bindee. Seeni xob yenn yi xaalis la, yenn yi wurus. Mu ne garabi àdduna nag seeni dàtt ci suuf lay tege, seeni car jëm kaw, ndax garab guy jeex la. Waaye garabi àjjana nag moom melul noonu, seeni dàtt ca kaw lay jëm, seeni car jëm suuf. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax naan qutuufuha daaniya, loolu mooy seeni meññet day suufe. Naka noonu suuf sa lépp gëttug misk lay xeeñ ak anbar ak kaafuur. Ay dexam itam am na ci yoo xam ne soow la, am ci yoo xam ne lem la, am ci yoo xam ne sàngara la. Mu ne itam saa su ngelaw uppee ba garabi àjjana yi laalante, seen car yi laalante, nee na da ngay dégg kàddu gu neex goo xam ne kenn mësuta dégg kàddu gu ni neexe.